لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, di sant rek ndax bis bi moom wàccaay yi mën na si koo xayma. Waaw, maanaam loo xalaat ci ay xeeti wàccaay fu sa xel yem rek sëriñ bi waaje na ko nu ko raw. Donc yi fekk si ko ci ñoom it waaje noonu nu ko raw. Wax dëgg Yàlla bi sëriñ bi yëgee ni jàpp nañ bis ba fii ma wax ak yow, moom ci boppam noppaluwut, ñi ànd ak moom ci ginnaaw di ko di jàpp ci liggéey bi ñoom it noppaluwunu. Sëriñ bi lépp lu mu xam ni bu ko wutee ci wàllu gàtt, wàllu naan, wàllu xéewal gu ngay xalaat ak gu ngeen xalaatut, maanaam fàggu na ko ngir gan ñi fi nekk kenn bañ a tumuraanke te ñëpp bég. Bisu Sëñ Tuubaa la ko jàppe, ak cant Sëñ Tuubaa it la ko jàppe, waaw, ak dolli ko wér it la ko jàppe. Waaye liñ ci def ci ay xéewal maanaam mënu si ko xayma, ndax ay waañ lañ ko mujj def, ndax li xéewal yëpp mënu si ko toggoon ci benn barab. Te wóor na ma ni waañ yi maanaam jigéen a 100 waañ, te waañ wu nekk la fa war ci gàtt ak la koy togg ak lépp maanaam sëñ bi taxaw na ko ba mat sëkk. Nga xam ni loolu moom du luñ mën a xiyaas ci am xel. Waaw, ndax genn bëccëg buñ ne leen maanaam rey nañ ci lu ëpp 100 nag, maanaam loolu maanaam jéggi na dayo. Te naan it noonu kenn mënu ko xayma. Waaw, ak xeeti xéewali fur wi yeeg lu ngeen xalaat ci ay wàccaay ak baas yi ngeen gis, nga xam ne waa xel comme baas, dégg nga, ak maanaam loo li ngeen xalaat rek ci ay taxawaay rek, maanaam ci biir ak ci biti, ak ñiy setal ak ñiy buub ak ñiy defar wanag yeeg lépp rek, maanaam sëñ bi moom bàyyiwul dara. Waaw, waaye daal ñu ngi koy sant da xam ni xasida yi jaral na ko.
أنت الكبير الذي بانت كبارته لخوت منك كبي والأجر يا الله. أنت الأفيس الذي وجاءت في أباد إلى سواي الإيداع والضر يا الله. أنت المقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجنات يا الله. أنت الأسيب لاسي قد اكتفيت به عن الإداء والآسى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخ جلالته إلى سوانا لدى دارين يا الله. أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما دنيا وأخرى مع تفسير يا الله. أنت رقيب لاسي بانت صيانته كليتي أنسي ورلوانه يا الله. أنت المجيب لاسين قادا بخير.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Comme ni ma leen ko waxoon léegi rek, ba tey noo ngi fii ci Touba ci Jaalibatal Maraaxib. Gis ngeen ko ni mbaar mi nga xam ne fi lañ nekk mooy mbaarum Serigne Massamba. Gis ngeen mbooloo mi nii fenn fu nekk jóge nañ fi ci goxi àdduna bi ñëw ci liggéey bu tedd bu sell bi nga xam ne liggéey Serigne Touba la. Ñoom ñëpp ñu ñëw ngir li nga xamante ne mooy màggalu xasida yi. Kenn ku nekk bàyyi say yitte, kenn ku nekk bàyyi say mboolem say aajo, ñëw fii ci barab bi nga xamante ne ñun ñëpp ànd nañ dafa liggéeyal Serigne Touba. Gis ngeen ko noonu, defe naa ne ay nit ñu bare bari ñoo xam ne bokkunu dëkk yu ñu jóge, bokkunu ay gox yu ñu jóge ñoo fi nekk. Kon mbaar mi nu nekk rek mooy mbaarum Serigne Massamba, nga xam ne waa Muqaddamatul Xidma noonu ngeen leen gise woon léegi ca kanam, ñoom ñoo nekk ca kanam di liggéey, jiite liggéey bi, waaye ak yeneen mbooloo yi nga xamante ne ñoom it ñoo jóge ci gox yëpp di ñëw. Moom it incha allahu taala ni ma leen ko waxee rek, liggéey bi noonu lañ ko fas yéenee amale ci lépp loo xam ne ay xew-xew la yu fi xew, waaye lépp loo xam ne am njàngum xasida la wala njàngum rajas wala njàngum kuréel wala ay waxtaan, loolu lépp rek incha allahu taala danañ fexe ba teewale leen ak moom. Waaye lu mel ni du ñàkk ay interview yoo xam ne yenn mag ñu fi ñëw, yenn magi xasida yi, su ko defee nañ leen tàllal seen micro, sun micro, ñoom it laaj leen seen gis-gis ci bis bi nga xam ne mooy bisu màggalu xasida yi.
من كالي لاخترت يا الله وإنك الواسع الباغي ولي أبدا وزهت توسئة بالإبق يا الله. أنت الأكيم الذي أبلغتني لسوى ساءني وما أو تسوء يا الله. أنت الودود لاسين خاد مودته لي سرمدا بريلا والقرب يا الله. أنت المجيد لاسي بان المجادة، وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله. وإنك الباعث المبقي بلا ضرر، كويتني جملة الأقدار يا الله. أنت سيد الأسين هذا سعادته لبترايك من نساك يا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, seen mbokkum taalibe, seenub jaam jaamaat Mame Diarra Baye Fall moo leen di siyaare bu baax, te leen di wormaal, te leen di màggal bu wér a wér. Di wax ne tawféex la ñu amati, yàgg nañu am tawféex waaye dañ koo amati, moom la ñu amati. Aduk yokkute, aduk santaat borom Tuubaa képp dong. Moom day saa su ne day gën a yokku, waaye saa su ne du am yemuwaay, saa su ne it foo ko jàpp ne fa la war a yem day gën a yokku di wéy rek. Ñuy santaat nag Cheikh Amsatou Mbacké Souhaïbou mii xam ne cant de borom Tuubaa googu noonu kat ci moom mi lañ koy jaarale tey jii. Ñoo koy santaat bu wér, di wax ne nag yow yéen ñu fekk tamit ci këru xasida gi, ci baasu soxna yi. Soxna yi liggéey fi liggéey bam solo lool, bu murita lool, bu yemb lool, boo xam te ni ñi mën a durus ñu ngi ci durus bi, ñi mën a werdo ñu ngi ci werdo bi, ñi mën a jàng ñu ngi ci njàng ma, ñi mën a togg ñu ngi ci waañ di ci baate. Ndax day mel ne sëñ bi day bëgg xéewali teel a yemb, mooy waral dañ ciy teel a jublu mu teel a yemb, murid yi bañ a xiif bañ a mar. Muy mel ne moom baax ga daga ëpp doole lool, mooy waral saa su ne day bañ murid yi di xiif. Ndax njabootu xasida gi moom ñu ngi ci këru xasida gi daal, ak ñu nekkul njabootu xasida gi sax ñu ngi fi.
صبيعة كلام جملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. يا قليل أبي قنوا وجملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل ناسي قد اكتفيت بي في الدفء والجلبية الخلق يا الله. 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 أنت الوكيل لاسي قد اكتفيت بي في الدفء والجلبية الخلق يا الله. أنت القوي لاسي خويتني بردا في سر والجنية سالأمر يا الله. أنت المتين لاسي قد كنت لي بمنن ولا توجه بالمكروه يا الله. أنت الولي لاسي لا أتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الأمين لاسي، أنت الأمين لاسي، وجدت لي لآمن بلا قرور وخير المكر يا الله. أنت الولي لاسي لا أتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الأمين لاسي وجدت لي نعما بلا قرور وخير المكر يا الله. يا موسي الخلق والأسياء جملتي تليتني دراما أحسيت يا الله.
يا مبدع الخلق يا من لا تواجه لي ما لا أحب برادي عنك يا الله. يا مبدع الخلق يا من لا تواجه لي ما لا أحب برادي عنك يا الله. مريد مدى أو دي الخط لي كراما في كل سهر ويوم فيك يا الله. محيي بخير آيات جودت لي أبدا فلا تسكري بصف والأمر يا الله. مميت قد سخت موتي للداء ولا أم مكاري سخت في الدارين يا الله. يا عمدي وسكري مرداي ما أن مني يخص دون سخط منك يا الله. يا عمدي وسكري مرداي ما أن مني يخص دون سخط.
سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.